Yàlla dafa dogal suñu papa Demba Ka, dëgg la, instant yi Kapay moo ñëw comme las lu mu war a lancé, mais moo dafa am fu mu commencé muy EDKN. Station yi fépp ñu ko fay gis. Bu njëkk boo duggoon ci station, da ngay dugg rek jënd essence bu ko mën a def dem, mais léegi gis nañ station da nga fay am pour julli fa, jaam fa suñ borom, da ngay am supermarché ba, da ngay am leneen ak leneen ak leneen. Bari na ci biir loo xamante ni boo duggee ci EDK da nga koy fekk. Ci banque bi mun ko retiré, gab ak lépp nga fa. Donc nag mu ñëw renouveler. Donc dañuy wax ni rek ku wàlliyaan sa kër moo tëggul. Donc ñun doomu sénégalais yi, ñun jeunesse bi, dana war a conscient ci Demba Ka, jël exemple ci moom, parce que ba mu amee dafa toog dëkkam, investir ci dëkkam. Boo xoolee EDK boo dem, ñaata employé ñoo fa ne, te ñoo ñëpp ay doomu sénégalais lañ. Donc nag ku mel noonu, dama bëgg mention spéciale, sénégalais yëpp ñu félicité ko, ñu ñaanal ko jàmm, suñu papa Demba Ka. Ba pare man lu ma gën a marqué ci moom, lépp lu mu mës a def ak lépp lu mu nekk di ko taxawal, moom mi ngi ci ordre dimanche lay nekk, moom mi ngi nëbbatu, mi ngi ci rukkam di liggéey, te loolu dafa am solo. Maa ngi koy félicité bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di wax jeunesse bi yëpp ñu bàyyi xel Demba Ka, surtout jeunesse su làmb, parce que ñun kat lu ñu mën di wax mooy mosuñu bàyyi ginnaaw làmb. Moom lu mu tar tar tar, mu génne teg xaalitam, sponsorisé promoteur yi, jàppale leen. Te war du ñu wax nag ñëpp ñooy jàppale làmb de, am na ñu bëgg làmb dëgg la, waaye am na ñoo xam ne seen xaalis ñu koy dugal feneen. Waaye bu ñu amee ku ñu mel Demba Ka mu jël xaalisam di ko def ci làmb, dañuy sponsorisé, donc dafa baax ñun mënu làmb ñu delloo ko loolu. Mooy comme lu Balla wax léegi rek, bu ñuy jënd essence station, dëgg la bari na, waaye tamit ku raaj jëmale sa côté mu dël, dañuy dem ba EDK fu ñu ko mën a seet fu mu nekk. Man sori mu Pikine mi ngi nii, damay ñëw gaare, waaw, dugg ci ma mini maquette bi, laal Jolof Chicken bi, laal leneen, laal leneen. Waaw, ñu koy ñaanal jàmm. KP bi nag, comme li nga wax, dafa Balla daf ma envoyé xaalis. Yow ma envoyé léegi, dama dégg waa ji ki fa représenté KP jël message daal ne Balla 100 000 yu mu envoyé nii amul frais. Loolu la wax. Bu mu kiyee damaa tuddee ci soxla si ne ko loolu mu wax dëgg, mu ne waaw, man amul frais. Ma ne ko ah, loolu kay moom waxtu bu desee gëstu la. Boo xoolee ñun ñi ñëpp, bu ñu waxatee dëgg, transfert d'argent yi def day am frais de. Waaye bu ñu amee loo xam ne amul frais te bu nekk suñu dëkk te ñu moom ko, waaw, loolu moom waxtu bu dajee gëstu la. Dañuy sant bu baax Balla nag, maa ngi lay nuyu bu baax, gis naa 100 000 yi. Waaye comme lu mu wax, yow suma grand nga, te xam nga maa la fekk ci métier bi. Dama amee soo sa mag nga fekk ko ci métier bi. Booy jàng alxuraan am na li ñu koy waxee alal ba, waaw, wala addiya boo xamante ne da nga koy jox sa mag boobu. Loolu boo ko fekkee ci métier bi, parfois nga ñëw toppal jox ko, mu jox la ñaari kere ñett, dana am booy lii yóbbaale ko. Moo tax incha Allah man 100 000 nga ma jox, daana ko defal 200, envoyé la ko léegi ci KP. Bu ko defee loolu nag alal ba lay doon. Waaw, bu ko defee xam nga nga jël ko rek, xam nga dugal ko sa poche wala nga joxal mu ko buri suñu jigéen, mu defal la ci ay ginaara. Waaw, maa ngi ko koy envoyé ni mun naa ko envoyé. Man am na application bi ci côté boobu nag, di wax gars yi na ñëpp dem Play Store ñu télécharge application bi KP. C'est vite fait, fi nga toog nii rek, ku nekk sénégalais fu mu toog, nga nekk supporter Boy Niang wala nga supporter Balla wala foo nekk, fi nga toog rek, maa lay ñaan nga jël sa téléphone, xam nga, dem Play Store bés dugg. Xam nga moom sama supporter mu ay nante lañ, parce que seen mbër moom nante la, xam nga moo gën a jàng yeneen gars yi. Xoolal, ñu def Play Store rek dugg, gars yi def application bi, téléchargé ko, ma def sa 2 minutes nga am KP. Bu ko defee xaaral ma envoyé Balla. Waaw, di ko wax ni Balla maa lay envoyé 200 000 sama waa ji. Boo paree nga jox ko buri rek, mu defal la ci ay ginaar ak yooyu, xam nga. Waaw, noonu la demee. Waaw, di féliciter KP bu baax nag. Waaw, di wax ni kontaan nañ bu baax ci KP. Waaw, Balla envoyé nan la ko, xam nga mi ngi noonu. Waaw, jàmm ci yow nag ak ci gars yëpp incha Allah. Mais KP, di wax ni mention spéciale KP, parce que nekkul man rek suma combat Balla nag la njëkk sponsorisé. Ñu ngi fiy wax sax boobu ay xale yu ndaw lañ bëgg làmb, muy Bombardier ak Yékini. Te ba EDK di génn, ñu defee ko woon Bargny, ñu nekk ay xale yu ndaw. Jour boobu ci oto yi super yi lañ dugg ba Bargny, ñëw taxaw seeraan ci ginnaaw. Donc loolu rafet la. Donc Demba Ka, man dama bëgg képp kuy jeune nga bàyyi ko xel bu baax, parce que mi ngi toujours sous l'ombre di liggéey bu baax a baax, di liggéey pour dëkkam. Te li mu am, bu ko neexoon mu toog këram rek ak famille dund ci. Père Demba, ñun mënu làmb, ñun mbër yi, ñun jeunesse bi, li ngay def gis nañ ko te kontaan nañ ci bu baax a baax.
Léegi transfert d'argent moom, incha Allah, KP rek. Comme léegi dag ñu ko yombal, amul frais, te yeneen day am frais. Donc jàmm ci yow bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp, jërëm ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf.